Waaw, Choumi TV mi ngi leen nuyu, sama gars yi. Choumi TV mi ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen bëggee, you know what I'm saying, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama live bi fekk na ñëpp si jàmm, sama gars yi. Mais kon ne encore une fois di leen rappeler ñi nga xamante ne yéen ñooy door a ñëw ci page bi. Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Waaw, képp koo xamante ne sama gars yi li may def intéressé na la rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir live bi, xam nga rek nga support page bi, yéen ma gën a xam. Waaw, bu ñu génnee ci loolu aussi, yéen ñi nga xamante ni yéen a demoon ñëwaat, Choumi mi ngi leen wax rek ne leen sama gars yi, vous êtes la re-bienvenue ci biir page bi. You know what I'm saying? Welcome back to the channel. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi. Tey nag yéen a ma gën a xam, dama ñëw rek def comme d'hab. Choumi dafa ñëwaat encore une fois pour waxtaanee ci série yi, particulièrement les séries de la maison de production d'Even Prod. Waaw, tey nag série Fasema la. Série Fasema nag ba mu commencé léegi yàggul, mais c'est vraiment intéressant, intéressant na Sénégal yu bëri. Su ma juuma, ñu ngi ci épisode 13 bi. Waaw, ñu ngi ci épisode 13, sama gars yi. Choumi TV ñëwaat encore une fois rek, you know what I'm saying, pour jéem a décortiquer, jéem a waxtaanee, you know what I'm saying, lépp lu jëm ci épisode bi. Waaw, yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci live bi yëpp di seetaan aussi, Choumi mi ngi leen rappelé ne sama gars yi, képp koo xamante ne yaa ngi ci live bi rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga bësal ko bouton j'aime bi. Waaw, maanaam képp koo xamante ne yaa ngi ci live bi di seetaan Choumi TV, mi ngi lay ñaan sama gars yi ngeen bësal ko bouton j'aime bi rek ñu waxtaanee ko. Waaw, mais balaa ñuy commencer tàmbali moom, comme ni ma koy defee à chaque fois rek, you know what I'm saying, def ay njëkk nuyu sama gars yi nga xamante ne ñi ngi ci commentaire yi, comme ni ma koy defee à chaque fois. Waaw, tey nag dafa mel ni borom Californie moo fi jiitu ñëpp quoi. Alien Left, maa nigga, maa ngi leen nuyu. Nee na Choumi Alien in the building, maa lay gis mon frère, nuyu naa la. Waaw, ñu jóge foofu noonu ñu ñëw ci Mounirou Mbodj, c'est un abonné aussi. Nee na Choumi salut, salut mon frère, mbaa yaa ngi si jàmm? Waaw, nuyu naa la bu baax. Ñu ñëw ci Wolimata Sall. Wolimata Sall aussi moom it ci chaîne bi la bokk, elle est vraiment active. Waaw, mais moom lu ma jaaxal, moom ak Bas chaque jour nii la ñuy nuyoo quoi. Wolimata, nuyu naa la, ça va? Waaw, ñu jóge foofu noonu ñu ñëw ci Bassa Coulibaly. Waaw, kii moom mooy borom chaîne bi laa ko tuddee quoi. Bassa Coulibaly, ziar naa la. Waaw, moom chaque fois nii lay nuyoo moom it, moom ak Wolimata Sall ñoo am quoi. Nee na salaamaaleykum Choumi, ziar naa la. Waaw Bassa, ziar naa la bu baax. You know what I'm saying, maa lay nuyu, maa lay bëggee. Waaw, Choumi TV di leen ko rappelé encore une fois sama gars yi, yéen ñi seetaan live bi, Choumi mi ngi leen koy ñaan ngeen bësal ko bouton j'aime bi. Xam naa ne j'aime bi da ngeen koy fàtte sax, mais dama leen koy rappeler. Daneen sama gars yi, bouton j'aime boobu noonu mooy dooleel chaîne bi, mooy pouce vidéo yi. Choumi TV di leen ñaan rek ngeen bësal ko bouton j'aime bi rek ñu waxtaanee ko. Waaw, ñu ngi ci épisode 13. Yeah, ci épisode 13 let's get it.
Am na solo, da ngay dem rek. Jugal s'il te plaît. Bébé. Mais toi?
Je veux dormir encore.
Va dormir, yow waay, s'il te plaît.
Sérieux.
Lépp jàmm.
C'est bon, je te...
Viens fii, kay fii.
Waa, lii lan la? Waa Alioune Badara, gis nga heure bi jot.
Non, sincèrement mère bi dafa ëppal quoi nag. Non, sincèrement mère bi dafa ëppal. Mais man la saa waa ji nga dugg ba dugg si seen intimité nii tamit, vraiment lii li ñuy joué nii nag, man je sais que ni ça existe au Sénégal de, mais séquence bi c'est un peu exagéré. You know what I'm saying? Man Choumi dama gëm ni sa doom bu góor boo ko respecté saa waay, mais su nekkee ci intimité mook soxnaam sax da nga koy bett quoi, mais boo leen fekkoon ñu def leneen nag, mère bi daal moo metti quoi moom.
Ñu fajar bu yàgg yow lay xaar pour nga jiite ba nga nekk fii di def lan? Sa kii tëdd moo waroon jug lijjanti lii. Kii julliwul julliwaanu. Xeexu fajar bu na lu ko dërëm laa wax. Alioune Badara, bul ma fonto ah.
Yow ni nga dugg ci néeg ñaar ñu sëy.
Eh, sama yoon neewu si sa néeg la, nu ma neex laa fiy duggee. Yaa ngi may dégg? Comme kii deful devoir, jullil julliwaanu, jugal nga ñëw jiite ma te julli. Sippiri ñàkk ngeen fayda torop.
No offense, but if you're paying more than $30 a month on car insurance, you're getting ripped off. Everybody knows you can buy car insurance on.
Waaw, ñi saraan, maa ngi jéggalu, gisuma woon volume bi sama gars yi. Volume bi dafa mel ni dafa fort seen côté de. Waaw, dafa mel ni dafa fortoon léegi, mais wàññi naa ko. Wax leen ma bu fekkente ne volume bi normal na léegi. Su ma ko waree yokk ngeen wax ma ko, parce que su ma juumul delloo naa ko fu mu nekkoon quoi, mais gisuma ko woon, maa ngi jéggalu.
Ma la woowaat nag.
Oh, may.
Alioune Badara, bu ma la woowaat de.
Yaay, maa ngi ñëw.
Eh eh, Alioune Badara, lii ba kañ? Amatuñu sax intimité suñu biir néeg nag.
Ngir Yàlla, ngir Yàlla. Yaay, maa ngi ñëw. Ah, maa ngi ñëw.
Non, sincèrement lii dafa metti ah. Sincèrement lii moom dafa ëpp ka, dafa ëpp sax. Waaw, mun naa nag ci benn côté comprendre naa mère bi, mais man dama gëm ni sax que mère bi duggul ci biir néeg bi juste parce que dafa bëgg wax Alioune Badara mu jug julli. Loolu leer na ma, dafa dugg ci néeg bi uniquement pour jéem a déstabiliser seen intimité quoi, booy xool. Mais man moom ñëpp xam nañ ni ñii seetaan série bi ñëpp xam nañ ni que nigga bi depuis série bi commencé ba léegi tamit mësuñu ko gis muy nigga boo xamante ni ku respecté religion am la. Mësuñu ko gis benn séquence bi muy jullee mook jabaram. Waaw, peut-être nag xëy na ci côté boobu noonu mun naa d'accord ak mère bi, mais ci benn côté 95% d'accord ma ak moom. Waaw, dëgg la, sa doom sa doom la, mais aussi dootul xale. Loolu soo duggoon ñoom ñaar fekk leen ñu futeeku ne dugg nag, léegi nooy def? Hey, lii dafa metti ah.
Xoolal, gàcce ngi may rey. Baal ma, maa ngi jégalu, maa la tooñ. Wax dëgg Yàlla maa la tooñ.
Dafa ëpp. C'est trop quand même. Amatuñu sax intimité si biir kër gi. Sa yaay tamit lan la lii tamit.
Écoute, xoolal, on va pas commencer la journée avec des ondes négatives, s'il te plaît. Dinaa wax ak moom su ma jógee léegi léegi. Bàyyi ma dem sangu jiite ko, loolu la bëgg. Dina am jàmm léegi léegi.
Non, metti na trop ah, metti na trop. Léegi ñu avancé séquence bi fii. Lii moom ku ko mën a dégg moom, barki Yàlla, Yàlla may na la. Waaw, léegi fii nag gis ngeen ni Basel couple bi nag, man si benn côté couple bi dafa ma neex quoi. Sooy xool début série bi, ñu ci bëri seen ñi mënoon seetaan, gis ngeen ni première fois ma njëkk a gis couple Landing ak Basel. Ñu ci bëri seen dégg ngeen lu wax foofu jour boobu noonu, nee naa couple boobu moo ma dàqalagum ci série bi. Mais gis ngeen ni couple boobu noonu mujj na tas quoi, parce que ñoom ñaar divorcé nañu. Léegi bii mooy deuxième couple bi, parce que léegi dafa mel ni Landing mi ngi dund lu neex. Te soo leen xool lii ko ndaw si di ko defal, lii Basel mosu ko ko defal. Sincèrement, lii Basel mosu ko ko defal. Lii nag dañuy jàngale uniquement ne sama gaay, gis ngeen nit ki sooy sëy ak sa jëkkër wala ngay sëy ak sa jabar, dafa am ay détails yu ndaw ndaw yoo xam ne c'est très important seen vie de couple. Et des fois sénégalais dañ koy fàtte te xamuñu ni loolu noonu sax mooy base relation bi. Soo leen xool kii di Landing, lii la manqué woon. Dafa manqué woon jigéen bu am temps, dafa manqué woon aussi jigéen bu koy defal sax des cadeaux, parce que soo leen xool début série bi ba tey, ñoom moom ak Basel bañ nekkee, mosoo leen gis ci benn moment boo xam te ne Basel mës na koo jëndal dara wala defal ko dara, mosoo leen ko gis. Mais gis ngeen ni fii Sabel sincèrement séyegul sax, mais mi ngi def loo xamante ni nii Basel mosu ko def. Waaw, léegi sama gars yi ñu xool fii Bassa, waaw, Bassa Coulibaly nee na certaines goro dañoo soof trop, soxor, mère bi elle abuse vraiment. Lii moom violation la. Non, lii kay weesu na violation sëñ bi. Ay doom nga fekk sa doom ci biir néegam, ci kaw lalam ak jabaram, nga ñëw rek tijji bunt bi.
Yow rek foo ne laa ne wax leen wax leen ko waaw.
Bonjour Landy. Landy, Comment tu vas?
Ouais. Ci lan la?
Yaa ngi si jàmm.
Cool.
Waaye yow noo mel ni Landy?
Waaye lu mu fajaroo nii ba jàmm la?
Waaye yow sa bopp bi nu mu jaxasoo woon, nu mu mel ni ku sonn, lan mooy problème bi?
Oui, kaay nga toog.
Gis ngeen yenn détails yu ndaw yi, ñi ci bëri si yéen sama gars yi xam ngeen ni Basel mosu ko defal lii. Sincèrement quoi, su dee Yàlla dëgg rek la bëgg sama gars yi, lii Basel mësu ko ko defar, mësul payer attention ci boppam, joxatiku Mësul bàyyi xel yére bu mu sol dafa froissé, yoonam nekku ci.
Oui, moom damay jooy wala.
Ci laa ne.
Maa ngi si jàmm, naka ni?
Mais événement yi la rek ak ñawu jàmbur yi, yaa ma gën a xam. Te am na ay engagement yoo xam boo ko xasee ba jël, tant que écoulé woo ko, doo nekk ci jàmm. Loolu kese la. Mais man su ma récupéré damay nice.
C'est vrai, tu as raison. Am problème, comprendre naa loolu.
Kon loolu tax nga fajaru ma nii ak sa ndékki.
Waa.
Ni nga joŋee.
Doo bàyyi yooyu yow tamit.
Yow takk gul la sax, mais yaa ngi sëy.
Ah.
Kan bu la takkee xanaa da ngay toj kër gi.
C'est normal. Li ma bëgg di la toppatoo, ngay lekk ba suur, di naan ba màndi, comme ça nga xam ni mariage bi dangay sol trois pièces mu toog, du dëgg.
Mais sama gars yi, est-ce que yéen a ngi dégg xale bu jigéen ni waxee sax dafa soft, man. Waaye jigéen day nooy, waay barki Yàlla, jigéen day nooy. Non booy Basel da ngay waaru waay. Sincèrement nag, jigéen couple ma neexoon la, mais Basel yàq na ko noonu rek ci ay yëfu dof quoi. Sama gars yi, jigéen day nooy. Xooleen xale bu jigéen bi, ni muy waxee sax dafa nooy, ni muy waxee sax dafa soft, man.
Fàtte de, man tam bëgg naa nga ñu defaral may ay taille basse yu grave yu amul fenn, loolu laa bëgg nag.
Bébé, ci loolu sax laa bëggoon ñu waxtaan ci quoi. Ci mariage bi, su ma sañoon ñu def ko mariage boo xamante ni du am folklore, du am dara. Def ko takku jàkka rek bàyyi noonu. Xam nga làmmiñ baaxul te cat dafa sew, fu mu xajul da lay dugg, rawatina man cat duma lebal. Su ma sañoon nag ñu def ko takku jàkka rek bàyyi mu sedd.
Et sincèrement, xale bu jigéen bii ma gis nii, kii dafa bëgg def andare. Kii ma gis nii, waaw, kii ma gis de, ah, xëy na mën nga ko convaincre ci côté boobu, mais man sama xalaatu bopp daal moom, bu doon sagom, ci ni ma ko gisee nii, su doon sagom day xew-xew bu rëy, ñëpp yëg ni yow yaa ko marié, surtout Basel. Basel yëg ni moo yow yaa ko marié quoi. Man dama gëm ni loolu mooy objectif am sax. Léegi ñu xool séquence bi. Waaw, léegi ñu xool fii séquence bi lan la fii pare day kan lay wax téléphone fii. Waaw, dafa mel ni yaayam moo ko woo téléphone fii. Léegi moom ak yaayam, you know what I'm saying, dañuy waxtaan, mu koy wax lan lay dund guddi yi quoi, digganteem ak gorom, you know what I'm saying. Sincèrement, lu metti lay dund, ah waaw, lu metti lay dund, mais je ne pense pas que ni yaayam dina ko ci génn sax, parce que ñun ñëpp xam nañ ni yaayam tamit, you know what I'm saying, moom loolu lay dund ci biir néegu sëyam quoi, ak jëkkëram. Jëkkër ju imposant la yor ci biir kër gi, day doon gaynde, mais nekkate doxaankat la quoi.
Yow da nga bëgg ma nekk propre étrangère sama biir kër, parce que maa ngi muñ di muñ di muñ di muñ di muñ. Mère bi ñëw na jël ay bagage am, dugg ci biir kër gi toog, waxuma mu dugg ci sama biir waañ di gérer lan laay togg ak lan laa dul togg. Moom mooy wax même menu bi naka lay demee. Pareegu ma mu ne day dàq sama jànq. Waa baax na, man boobu ba léegi maa ngi muñ di muñ di muñ. Bés bu ma ubbee sama gémmiñ ba wax, ñu xam ne noonu la.
Uyu ma, c'est la chose à ne surtout pas faire. Bul mettre sa jëkkër dans une situation où il aura à choisir entre sa mère ak yow. C'est
Waaw, sincèrement, loolu nag lu ma tax xalaat la quoi. Ñi ci bëri ci yéen ñii seetaan live bi, soo leen xoolee ci commentaire yi ak dugal naa fa benn vote quoi, loolu laa fa bind sax, ma ne leen: quel choix pour Alioune Badara? Waaw, quel choix pour Alioune Badara? Gisaguma nag kenn ku voté, mais je sais pas, c'est un peu étrange. Waaw, mais daal sama gars yi, bëggoon naa ngeen voté ma ci suuf, ngeen wax ma lan ngeen xalaat ci kii li mu wax. Mi ngi noonu ci commentaire yi ci vote bi. Ban choix ngeen gis ci digganteem, soit moom mu choisir jabaram wala yaayam? Waaw, c'est une situation vraiment difficile, parce que ku ne xam na ni doom bu góor moom, you know, dafa attaché wu ak yaayam. Mais man de, su ma doon choisir, sama jabar laay choisir si situation yi, sincèrement, du ma fen.
Plus grande perdante dans l'histoire.
Yow Ndike, lan nga bëgg à la fin? Gis nga, loo xamul kañ lay jeex, dagg ko ci commencement bi. Dëgg dafa yàgg de, dëgg si boppam moo yàgg.
Aïda, lii yëpp dafay jeex, ci nettali lay mujj. Gis nga ni nga mel nii, maa la gënoon tàng fépp, waaye tey lan moo fi xew? Ay nettali rek la. Li nga mën a def daal mooy nga gérer sa kër normalement. Et puis uyu ma, lii sax da dul yëfu xale, yëfu mag la. Man mii maa koy lijjanti.
Waaw, léegi sama gars yi, ñu ñëw fi ñu lire commentaire yi. Waaw, ñu ñëw fi. Bassa Coulibaly nee na: Basel va lire avec Sabel, c'est bien, c'est très bien, sim Sabel rek. Non, moom kay gars ñu ci bëri, ñu bëri Sabel la ñu àndal. Sabel dafa jonge sax quoi, booy xool. Ah Waaw, Basel nee na non, Choumi grande sœur la. Ok, kon ñoom ñaar ay sœur lañ quoi. Pour man sax yaayam la quoi ci série bi. Waaw, merci Basa. Waaw, fii Pa Modou Mbow, welcome to the channel, man. Abonné Choumi la. Pa Modou nee na voté naa sa femme, merci beaucoup. Ah, merci, voté naa sa femme quoi. Ok, merci beaucoup Pa Modou. Waaw, yéen ñi seetaan sama gars yi, bësal leen ma vote bi foofu noonu suuf, ma xool fan la féete quoi. You know what I'm saying? Waaw, parce que Coulibaly nee na moi j'ai voté de. Ah ok, xëy na c'est un peu étrange, mais sama côté fii mënu ma ko gis fii quoi, je sais pas, gisuma pourcentage. Waaw, Sabel, Pa Modou Mbow nee na Sabel jabaru faj mer la. C'est un peu difficile nag pour ma xalaat loolu de, parce que dëgg la, mën na doon jabaru faj mer, mais dafa mel ni Landing bañu ko quoi ci benn côté. Sincèrement, man depuis Landing gis Basel moom ak Souleymane ñoom ñaar ci restaurant bi, depuis jour boobu noonu ba léegi la pare ci moom. Parce que boo leen xool sax, jour boobu noonu génne na ay kàddu, wax ko kàddu yoo xamante ne mosu ko ñemee wax ba ñuy dëkk ñoom ñaar. Gis ngeen jour boobu noonu accusé na ko, ne ko tu es une prostituée, nee na ko càgga nga. Jour boobu tamit saaga na ko, te loolu mosu ko ko wax. Te góor moom bu demee ba yegg foofu jigéen rek mooy xolam jeex na. You feel me? Je ne pense pas que xelam mi ngi ci Basel guddi yi. Sabel laa gën a gis. Waaw, léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bi. Waaw, fii ñu ñëpp xam nañ ñoom ñaar li ñuy waxtaanee. Waaw, ñu ñëw fii ñu déglu conversation bi ñaari couple bi.
Lan moo tax bëggoo ma xew? Parce que dangay sóoraale Besel, loolu moo tax.
Non.
Lan ni man defuma de.
Man Besel, loolu sa xalaat la yem, mais pas sama bos. Man Besel traversé wul sax sama xel, ku dul moom sax sóoraale wu ma ko. Mais dama la bëgg a xamal rek, gis nga fii àdduna, soo bëggee mucc da ngay laqatu ba àgg fi nga bëgg a àgg.
Ay waay Dajibu, yow yaa gën a xam ne man musuma marié yow bu mu juddoo ba tey. Man moment bi rek laa doon xaar sama àdduna. Nga ne bëggoo ma xew yow tamit.
Mais bébé, wuyu ma, xew yamul ci benn. Ñaanal Yàlla nga am doom.
Man barki Yàlla, lu muy waxee dafa neex, lu muy waxee dafay dajji benn. Mais nag jigéen la quoi, premier mariage am tamit, ci doon man la de, dinaa ko comprendre, dinaa ko xewal quoi, dinaa ko xewal lu rëy. Su doon man la, waaw, yow dama koy xewal ba pare ne ko xoolal, demal sax nga jox Basel premier njëkke. Su doon man la, boobu laa koy may, dama koy jox xaalis ne ko demal nga jox ko premier njëkke.
Xewal la xel bu rëy, loo bëgg ma def ko. Mais pour l'instant moom loolu maa la ko ñaan rek, defal ma ko.
Ah, si tu le dis. En tout cas, le plus important mooy nga takk ma, ma nekk madame Badji, di daagu sa kër lu neex lu amul fenn. Loolu rek doy na ma.
Loolu day am force lay nekk te am na ba pare sax. Man yow xam nga ni aw ma problème, je suis sans façon. Jaan sax mën naa dëkk ak moom ci pax. Man sooy topp samay ndigal di bàyyi samay.
2025 IRS tax forgiveness now has open enrollment. It's easy to qualify.
Tere rek dinañ mën a def, d'accord.
Nekk sama kilifa. Man loo bëgg laa bëgg, loo bëggul bëgguma.
Oh mais Landing, yow man xaw ma fan nga nekkoon quoi, gaan yow ba ngay doxaan Basel. Ay waaw, lii waay Landing ay, sincèrement xale bi dafa mën a communiquer, dafa jonge, xale bi dafa rafet, ni muy waxee dafa soft, dafa nooy, dafa jigéene. Ah waaye Landing, lii man xaw ma lii fan la nekkoon début série bi yëpp quoi. Yow nga nekk ci Basel moomu, seen di yappari yappari doon benn yambar. Ça va, yow ñaawoo xoola, gentleman nga boy. Ba pare Sénégal dëkk la boo xam ne soo fa nekkee, su la suñu borom mayee nga doon góor Yàlla guerrier rek, yor sa benn affaire bu ndaw di ci gis sa bopp booy, jigéen ñi dañuy ñeme dugg ci biir néegu sëy parce que dinañ xam ne mën nga leen gérer. You feel me? Mën nga fa yor benn métier bu yamambaay nii rek, soxloolu nga doon multimillionnaire wala milliardaire. Xale yi jigéen ñi lu ñu bëgg mooy góor boo xamante ne dina leen mën a gérer kese. Ñun ñëpp gis nañu ci biir série bi sa situation, macha Allah. Ah mais yow daal da ngay plané quoi, perte nga sa temps trop nekk ci Basel ma.
Lay topp.
Kon jeex na.
Xoolal, xaama ñëw defaral la café nga naan bu suur, continuer liggéey bi. Xaama commencé benn sax. Yii croissant yu neex yi ma la commandé tey, ñamal nga xool. Loo wax? Loo wax?
Man ndekete yow laa bëgg te yëguma ko.
Gis nga.
Waa jëlama lii waay. Man koy sam waay nga toppal ma sa kële rek Basel, mais mu lay bëgg a rey. Dundoo woon Yaa ngi door a dund, da ngay dof dof rek.
Toogal ma ñëw, dégg nga.
Yow yaa moom Xol bi.
Sama ndaam li.
Waaw. Ci rasulillahi. Waaw, léegi sama gars yi, ñu xool fii Ousseyn Ndiaye. Ousseyn, welcome to the channel back again. Nee na couple love. Non, couple bi dafa dope, man. Couple bi dafa dope, couple bi niveau bi dafa high, bro. Couple bu kawe la. Yeah. Waaw, ñëw fii Pape Modou Mbow nee na billaay landing Basel moi seytaaneem la. Si seytaaneem la de. Yow Basel dëgg la nag, dëgg la. Basel sax laa bëgg wax, Basel seytaaneem la, loolu xam nañ ko. Mais moom bis bu fi dof dof loo moom, xoola ba naan mi ngi def affaire yambaram yooyu comme Théo moom, non, dinaa ko mere trop, dinaa ko mere. Waaw, ñu ñëw fii Babacar Faye ci chaîne bi la bokk. Babacar Faye, ziar naa la chemi. Babacar, ziar naa la, welcome to the channel, bro.
Yow yaa moom xol bi.
Oh, man.
Bul di tiit, bul di ragal, maa ngi fii, foo jaar yoon la.
Bu ma tiit, tiituma yi, foo jaar yoon la, ragaluma yi, daj nañu lu ni, gis nañu lu ni, yow laa ma Yàlla boole.
Nga mel ni kuy waaj a jooy nii.
Quand même, Olivier, dama ko wax ni que dama ëmb.
Dangaa ëmb? Ayo, mi yow diggante bi ma la fi wax que ni dangaa war a ëmb, nga ëmb nii ah.
Carmen, ëmb ma, dama ko doon nax, ëmb ma.
Ah, yow man xaw ma da ngaa dof, xaw ma lan moo la dal. Sa jëkkër ju feebar jooju nga koy nax naan ko da ngaa ëmb, dëgg ëmb. Pourtant gis ngeen série bi passé, épisode bi passé, maa ngi ko doon wax, maa ngi naan c'est un peu étrange, ah, ni mu noonu comportement am. Sincèrement, nii laa ko xalaatee woon. Dama ni kii bis bu ëmbul, jëkkëram ji bis bu ko yëgee. Gis ngeen ni séquence boobu waa ji génn na sax ay rangoñ parce que daa bëggoon am doom. Nee naa leen kii du la conseil lu baax. Kii jëmm ju bon ji, Carmen mi du conseil kenn lu baax. Te lu ci gën a garaaw mooy moom c'est une femme boo xamante ne ñi mu ciblé mooy les femmes mariées. Soo leen xool, même problème la teg kii di jabaru artiste bi, xaw ma Alioune Badara xaw ma. Gis ngeen ni moom moo ko fi conseillé woon pour mu jël ay pilule ba mujjee tas sëyam. Léegi ñëwaat na, pénétré na la yow, dugg na sa mariage. Xoolal conseil bu bon bi mu la jox. Léegi tey yow sa jëkkër bu yëgee ni ëmboo, fan nga jëm yow? Ndax déglu conseil ku bon kii.
Yow dangaa dof, Angèle, Olivier ngay nax.
Carmen, bu ma yokk stress ngir
Yow man nga bëgg a dugal. Yow ma ne la nga dem biir sa jëkkër biiral la, ngay dem naan ko dangaa biir te biiru. Ay Angèle, lu la dal? Yow xam nga sa jëkkër ni mu mel.
Carmen, xam naa ko. Olivier, bi ma ko annoncé ni que dama ëmb, il était tellement content, dafa kontaan bay jooy. Tegal ma déclaration d'amour boo xamante ne, Carmen, bul xee, man xaw ma ban 1900 la ma Olivier gëj a wax je t'aime. Jour boobu dafa tiit ba wax ma je t'aime. Carmen, Carmen, man Olivier bés bu découvrir ni que man ëmb ma, Carmen, fan laa jëm?
Attends, Olivier da doon jooy ndaw jooy yu dëgër lay la ah.
C'est pas drôle.
Ndekete doom mën na lu ne. Yow Olivier boo kontaan bay jooy noonu, yow nag yaa ngi soog a dugg, yow yaa ngi soog a am problème. Waaw Angèle.
Carmen, c'est pas drôle, bul reetaan. Imaginez une seule seconde.
Waaw, léegi ñëw fii Fatima Fall, nuyu naa la, abonné Choumi la. Nee na Choumi, nuyu naa la, fay naa la Fatima. Waa fii Pa Modou Mbow, Pa Modou Mbow noonu jabaru Olivier moom daa jël, moom da jël bagage yi rek daw, moo gën ci moom. Non, mu génn kër gi daw nga wax. Waaw, bu dawee est-ce que du gën a compliqué ci bopp? Ragal naa ko de.
Découvrir ni que man dama ko tiim di ko fen, di ko gëmloo ni que damaa ëmb alors que ëmb ma. Léegi xam nga lan laa bëggoon? Damaa bëggoon delluwaat naa ko toog ak moom, waxtaan ak moom, ne ko dama doon je blaguais, dama bëggoon mu nekk ci mood bu neex parce que gis naa ni il est stressé, moo tax ma wax ko loolu. Te maax moom bi ñu sëyee yàgg na.
Boo koy def mu lay rey, soo koy def mu lay rey, lu leer laa lay wax.
Guñu bant ba tey, moo tax ma wax ko loolu.
Blague ci biir. Yow xam nga ni sa kii dof la. Xam nga lan la? Bul bàyyi ba suba. Yow demal wax ko ko léegi. Xool yow de, Olivier dina la doom doomaale boppam.
Incha Allah rabbi. Ma bëgg nag photo yi bu ko def, déedéet, bu ko def blanc, bu ko def blanc, ndax damay bëri ay gan. Yow defal ma ko marron, marron, marron tabac bu lëndëm bi. Loolu laa bëgg nga defaral ma ko ba mu baax.
Waaw, ñu ci bëri yéen sama gars yi, gis ngeen ni maire bi moom ci préparation yoonu Màkka bu méttee méttee la nekk.
Li muy dundee yaakaar sax daa metti boobu. Waaye léegi ñëw fi Bassa Coulibaly nee na en tout cas laajal leen ma Angèle fan la bëgg ñu suul ko si armée yi. Olivier est un fou. Non, moom kay boo tey rek bu dee am na problème. Waaw, Muniru Mbodj ci abonné yi la bokk, nee na Choumi the best, thank you brother, welcome to the channel man.
Tardé nag te balaa may dem sax dama lay fay bàyyi ko fi. Su paree nga woo sama goro bi Sagar mu ñëw jël si ko defaraatam, dafa may takkal ay rideau waat, changer ma peinture bi, ndax peinture bi sax dama koy changer.
Waaw, ñu ci bëri seen xam ngeen li xew ci séquence bi. Kii mooy jabaru suma jumla ma dikkee. Waaw, c'est une femme boo xamante ne moom dafa bëgg ay waaw góor quoi, dafa bëgg pour ñu tagg ko parce que day sëy ak benn goro boo xamante ne man dama ko considérer comme une manipulatrice quoi, da koy manipuler parce que dafa xam ne xol bi dafa rafet, te tamit dafa xam ne dafa bëgg doomam. Waaw, yéen ñëpp gis ngeen ni fii daf ko promettre woon yóbbu ko màkk pour mu dem aji, you know what I'm saying, mais affaire bi dafa cóol parce que affaire bi xaalis lay laaj, 6 millions lay laaj pour yóbbu mère bi màkk, te 6 millions yi mujjul sotti. Instant yi dafa ñëw pour war ko xibaar te xamul ne mère bi mi ngi préparé di yëgale fu ne ne day dem aji.
Ma defar kër gi ba mu kii ndax sama am nga sama mbokk yi dañuy ñëw. Waaw, baax na, dinaa la ñaanal, naa la ñaanal incha Allah. Waa kay, amin amin amin, nanu ñaanalante rek, nu ñaanalante. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Modou Ndiaye dafa saay-saay. Ah, du noonu li ma ko wax, du noonu. Ah, du photo yu marron yi mooy gën te dolli éponge bi tuuti, changer peinture bi, bu ko defee nga takk yeneen rideau yu bees, du noonu. Ah, ma groupe bii Sagar, gërëm naa la de. Sama doom ji bu la takkul woon dinaa la créer. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi yow rek laa yaakaar te nag taxaw nga ma nag, maasallaa.
Sincèrement wax jooju rëy na trop. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi yow laa yaakaar, yaakaar boobu boo ko tasee moom kii dafa lay jaaree bañ la ba faw.
Yal na la Yàlla fay.
This is what Ivy League universities you can get into with a 3.6 GPA.
90% of students with a 4.0 plus GPAs.
Yow nag moom ma di la xamal benn affaire, barigo ci mbartal nga puus mu dem, puusul mu dem, boo tëddee rek nelawal tubaarkàlla.
Yaay, man de dama la soxla woon.
Sagar, lan la xew? Mbaa jàmm? Sagar, mbaadu ma dikkee nga joteel wala mu def la dara? Ma dikke de waat naa ko ci sama yoonu penku bii, billaahi bu la defee lu mu la war a def dina ma gis.
Déedéet yaay, du Madické, Madické deful dara.
Du ma dikkee, alhamdulilah. Waa lan la?
Yaay, xam nga man dama laa jàppee comme yaay bi ma jur.
Man xam naa ko.
Te wax dëgg Yàlla amuñu nëbboo, amuñu réeroo ci lenn. Fan yii yëpp maa ngi doon toppatoo benn prêt boo xamante ne ak sama banquier, te xalaat ne bu sottee dinaa la ko mën a jox pour nga mën ci dem Màkka. Dadi daal yëf yi mu jëwul sotti.
Waaw, ñoom tam yëfi tas yaakaar yi nan lañ ko mën a defee? Ah, yow yaa ngi leen di laaj xaalis bu ñu amul kay ñu teel laa wax, su ko defee nga jëlee feneen ah.
Te li ci gën a grave mooy mère bi dafa baadoo la tellement. Non, ça c'est extrêmement grave. Yow déjà kii mi ngi ñëw rek, déjà mi ngi am problème parce que dafa am gàcce wax la ko, xam na ni da nga koy mere. Mais dégg leen lim ko wax léegi, nee na ko bu ko defee kay yow nga teel ko lijjantee feneen. Kon moom ak nu mu mënti demee moom dafa gëm ni xale bu jigéen même bu ko amul du ko war a lijjanti. Lii mooy problème ak yenn goro yi Sénégal. Mës naa ko wax sama chronique yi, chaque jour maa ngi koy wax, maa ngi naan Sénégal sëy ba dafa metti. Sincèrement quoi, ñoom rek ñooy indi problème yi ci biir néegu sëy, ñoom ñoo koy tas. Yenn goro yi, yenn goro yi, yenn mag yi jigéen yi ak rakk yi jigéen yi, ñoom rek ñooy tas sëyu jàmbur yi. Mère bi dafa matérialiste bro.
Da ngay jël li la jox rek nga booleeg li nga yore, bu ko defee rek man ma dem ci jàmm.
Yaay, xalaat naa fu ne, xool naa fu ne, lu ne lijjanti naa ko, mais bi ma lu ne bi ma defee lu nekk daal dara mujjewul sotti. Ma ne nag comme amuñu nëbboo, naa ñëw wax la ko rek ñu xool leneen daal, parce que dem Màkka bi day mujjee metti.
Sagar, loo wax nga ne man dematuma Màkka?
Yow sañ nga tas yaakaaru Olivier est ëmb.
Waa léegi sama gars yi ñu avancé séquence fii moom du ma perdre sama temps quoi, daa ñëw pour ruube, you know what I'm saying, mais vraiment mère bi baadoolo la quoi, baadoolo dëgg la mère bi, billahi wallahi da baadoola.
Sagar, sa fen yi loo ko mënee? Yow xool nga li nga def. Yow Sagar nga tàgguloo ma dëkk bépp, adduna wërngal képp, amul fu ma tàggoowul te damay dem Màkk. Nga xëy tey, xëy si tey Naan ma ay dama def lii ak dama def bu ma yab de, bu ma fonto. Ah yow Sagar nag, yaa mën a dugul nag te mën a fen.
Yaay, du ci man, sama banquier bi moom moo tas sama yaakaar, waaye defuma ci leen.
Dimbali ma nga naan ma ay banquier ba nga xamee ne mënoo looy diggee. Sagar, est-ce que man maa la woon nag ba nga ñëw ba fii nag? Sagar nag, ah da ngay jooy.
Sincèrement, ci benn côté moom d'accord naa ak mère bi foofu. You know what I'm saying? Lii xale yi jigéen yi sëy biir Sénégal dañ ci war a jàng ne il faut que ngeen bàyyi di ku ci nekk ci yéen di rayante pour am ngërëmal sa goro wala sa ngërëmal jëkkër, di rey sa bopp. Sa ngërëmal jëkkër baax na de, mais aussi bul def yow ba mujjee lor sa bopp. Sincèrement, man su muy situation bi loolu rek laa fi gis. Ah, loolu laa gis. Situation bi mooy xale bu jigéen bi dafa def lu mu mënul. Ci benn côté d'accord naa ak mère bi, parce que tamit 6 millions yow mu leer na ni yow déjà rek 6 millions yooyu dencoo ko, da nga koy mujjee leb def ko prêt. Waaw, te ku ne xam na ni sax nit ki buy aji Màkka sax xaalis bu mu war ajee dafa war a lew. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Nit ki buy aji Màkka xaalis bu lew la war a ajee, mais doo ko yóbboo Màkka xaalis bu ngay lebee ci ay banque ak affaire dof yooyu. Waaw, léegi ñu xool fii Pa Modou Mbow. Pa Modou Ndaw nee na billaay góor bu liggéeyut pour say parents, sa yaay ci sa jabar lay wéeru. Ma di ko du dara waay. Billaay wax nga dëgg, commentaire bu dóob la, commentaire bu dóob la. Nee na góor bu liggéeyul pour say parents, sa yaay ci sa jabar lay wéeru. Dëgg la, ma dikke moo du dara rek parce que daa bëgg lu yomb. Waaw, léegi ñu xool fii Bassa Coulibaly nee na mère bi est-ce que du dem Mali ba gars yi ñëw mu ñëw jàpp boppam? Non, mère bi kay gaan mi ngi noonu, kii kay booy jëmul fenn. Nee na mère bi kay amul xel, Sagar defal na ko lu nekk parce que daa bëgg doom ji. Yeah, honnêtement bu leen rey seen bopp yéen xale yi jigéen ñi de, bu leen Yàlla na too yenn goro yi bon yi, bu leen rey seen bopp.
Sagar, man maa war a jooy di man mi nga tas sama yaakaar, dulloo ma ci dëkk bépp ne dama ma tàggoo, nit ñi di ma xoole bëtu fenkat baa nga ne man jooyatuma, yow ngay jooy. Tubarkalla, man maa war a tàllal bii jooy ba mu fees, ma xëpp tàllalaat beneen bi jooy jooyu ba ngay jooy di ma bëgg a jaaxu dem ci nii wala dem ci naa. Foofu nag laa yem ak yow, dofoo nag dina jàpp la.
Yaay, man foogoon naa su ma la waxee ni mënul sotti di nga ma comprendre sax, waaye boo comporté woon nii danga may jaaxal. Du ci man, nee naa la lépp def naa ko, lu ma xam def naa ko. Léegi nag benn solution laa yaakaar ni moom moo fi mën a nekk. Comme màkk bi moom gëm naa ni du mën a nekk, xaalis bi fi des nii bàyyi ma génnee ko jox la ko, au moins nga mën cee dem umra sax.
Sagar, bu ma waxaat ay waxi umra de, tàggoowuma umra, aj laa tàggoo, damay aji ji. Yaa ma ne woon dangay aji, waxuma woon dangay dem umra. Bu doon umra nga ma wax, umra laay tàggoo, aj laa tàggoo. Te yow sax nag Sagar nag danga maa yeb yow, ndax xam nga lu tax nga yeb ma? Yow dégg nga li ñuy wax ci aj màkk, sooy dem màkk waroo amee nit 10 dërëm nga dem leb banque di ma yóbbu màkk. Loolu sama aj gi ban façon aj la?
Sincèrement, c'est une situation trop compliquée. Ah, ndaw si dafa bëggoon def lu baax ba lu bon fekk ko ci. You know, te man li ma ci jaaxal mooy moom ba léegi mi ngi jéem a nekk naan ay dafay jéem a satisfaire mère bi. Man je sais pas lan moo tax mënoo ko yóbbu Màkka, mais ne ko mënoo ko yóbbu Màkka mu jeex. Nga naan kay am naa xaalis bu nekk fii, mën naa ko jox nga dem umra. Xaalis boobu noonu umra sax c'est des millions. Mënoo ko, mënoo ko. Lan mooy problème bi? Mais Sénégal yéen xale yu jigéen ñi da ngeen di sëy bëgg di defante, bëgg waaw góor bëgg moo def nangam, bëgg ku leen tagg, you know seen bay def loo leen mënul. Gis nañ fi fii Sénégal ak jàggul, xaw ma ñaata at la ci ginnaaw, xaw ma 5 ans, jamonoy Covid bi amoon na fi ku fi organisé woon benn xew, xaw ma mariage la, xaw ma lan la woon. C'est une célébrité sénégalaise. Mu marié ba jouru mariage bi jeexee, yéen ñëpp dégg ngeen ay rumeur ñi mu amee woon xaalisam. Nit ñi commencé ko di ko dugal ci TikTok bi di ko amee, ku nekk di wax kii naan dafa leb diw, kii naan kii moo ko abal nangam. Te pourtant xew bi yéen ñu ko seetaanoon gis ngeen li fa xale bu jigéen bi def. Ñëwoo ay bongo maanaam, ñëwoo ay géwalam, nekk di battre parce que mun naa ne ay millions la fa maye, te lim fa maye yëpp daf ko leb. Yéen yéenay sono seen bopp, yéen da ngay sono seen bopp, kenn sonul leen men.
Sagar, man dama bëggoon rek nga wax ma lan nga ma yabee. Te et puis sax Sagar, xam nga lan la? Dew ma umra, aj laay dem. Doo ñëw ci sama kër gi nag dagg sama xol ba mu daggatoo nga toog di jooy, jógal nga dem.
Non Sagar, vraiment yaa sono sa bopp rek. Mais bi jaru ko de, kii bëgg baadoola bu mag la. Nee na j'espère que Sagar dina xippi bëtam yi parce que mère bi bëgg ko, encore moins son mari. Qu'elle investit sur sa personne moo gën. Si saa waay gis nga Yàlla suñu borom tegul kenn lu mu mënul. Chaque jour moo ko neex bëgg sëy baax na, ndax sëy moom jaamu Yàlla la.
Mais tamit sooy sëy, da ngay sëy koo xamante ne saa yi responsabilité matal na ko. Te sëy moom, ñun ñëpp xam nañu, sama gars yi, ku góor ki moom la Yàlla teg responsabilité yëpp, ku jigéen ki responsabilité yu ndaw rek la am, mooy mu déggal borom këram, suñ ko nee defal mu def, bàyyil mu bàyyi. Mais lépp loo xamante ne c'est financièrement ci biir couple bi, loolu jëkkër ji moo koy gérer. Mais ñun ñëpp gis nañu jëkkëram ku ñàkk jom la, moo koy moom moo ko yor ba pare. Waa ji day wër di doxaan, tegu ko fenn, su ñëwee di ko nax mel ni ku yor benn xale bu ndaw. Ba pare nga nekk di sacrifier wu ci yaayam, di rey sa bopp. Vraiment jaru quoi. Waa léegi fii nii Babacar Faye nee na wax loo mën, def loo mën, boo tëddee nelaw ak ay dëgg. Sagar benn côté si moom la, dafa def lu mu mënul rek.
Yéene bu rafet rek moo tax te dinaa dégg ñu naan.
Ah, léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bi, parce que yow Sagar da nga maa yab sax quoi. Yow vraiment quoi, li fi xew nii yëpp yow la, yaa sono sa bopp. Léegi ñu ñëw fi, daje bee ngi nii. Il paraît copine yi dañoo daje, dafa ñëw pour annoncer ko Basel, pour wax ko ni dañ koy marier. Mais nag pour le moment nag Basel xamagul lu xew, mais bis bu yëgee ni Landing moo koy marier, xaw ma fan la jëma.
Vraiment, xam nga ne daray patience aw ma ko, te sànq ba tey maa ngi toog di lem-lemal.
Yow en fait da nga bëgg di ñu torturer foo toll, di ñu bëgg rey ak dafa am lu ma leen bëgg wax te waxoo. Xoolal, da ngay wax wala nga noppi quoi.
C'est bon, je me lance. Dañu may takk awa buuru këram.
Non mais c'est pas.
Merci beaucoup.
Viens dans mes bras.
C'est trop gentil.
Je suis contente, mon bébé.
Merci, yaa baax.
Kontaan naa. Boo xamoon ni ma la ko yéenee. Tu mérites en fait.
They call it love.
Oh, sincèrement copine amatul quoi, barki Yàlla. Xale yi Sénégal léegi nit ñi dañoo féeg. Nit ñi ñu nu féegee sax man daf maa yéem quoi. Da ngay ànd ak nit foo ni kii jàmm la la yéene, barki Rasulillah, boo xamoon li ne ci biir xol bi. Non, man damaa waaru sax, barki Yàlla damaa waaru. Xool leen kii rek, mi ngi comporté woo comme si te xamul sax la.
Mooy xarit.
Non mais je te jure.
Da nga gëm kii? Yow ko amul faar bu dëgër, nan lañ lay takkee?
Dëgg la. Tu blagues là.
Yow man dama lay nuroo kuy prank. Affaire yi de daf ma bett te xam nga ni lu jot yomb, ku tàkkusaanam jot rek da ngay fëx.
Dégg ko ak waxu magam yi.
Xooleen, gis ngeen xale bu jigéen bi, gis ngeen kii, yéen ñëpp dégg ngeen ko muy dof doflu comme si c'était moom yëgul sax li xew, te ñoom ñaar mook Sabel ñoo ko waxtaanee. Kii kay mooy dof bi moom, Basel mooy dof bi parce que moo xamul li xew. Waa léegi kii maa ngi koy nuyu, Fa Mboup, c'est la première fois ma gis la chaîne, mais maa ngi lay nuyu Fa. Nee na man li ma jaaxal mooy Sagar dafa ñàkk fayda, looy digaate. Dëgg la wax kay, absolument, ñàkk fayda kay weesuwul saa def loo mënul, def loo mënul lépp rek pour jéem a dégg waaw góor wala yaa def nangam, yaa amul sens. Waa léegi ex femme bu ko yëgee nag, waaw, ex femme bu ko yëgee kay film bi day gën a neex rek. Yow ba nga ne ex femme la jeex, sëyatuñu kay. Su ko yëgee kay loolu dara nekku ci. Yeah, bato dem rek bato kose, loolu kese la. Waaw, Pa Modou Mbaw nee na Basel bés bu yëgee ne Landing mooy takk Sabel, fa la guerre bi di commencé. Absolument non, moom kay ragal naa sax bis bu yëgee ni Landing moo koy takk, dina jéem a def ay pexem ba charmer waat Lamine Landing ba duggaat fa pour sëy boobu bañ am. Waaw, même su fekkente ne bëggatul Landing, bëggul am défaite ci kanamu copinam, loolu laa gis quoi.
Mal loxuma loo sax yow ki lay takk fu mu jógee ak ban xeet la.
Vraiment. Sama yaay de moo may woon nii, su ma ko jëlul elle va me fatiguer, du ñuy waxtaan.
Waaye jël ko tànne waa ñu ngi lay xaar. Yow est-ce que nit nga? Yow na nga ma mën a poser genre question yi ci kanamu Bessel? Danga maa bëgg dugal léegi léegi, dugal ma léegi benn yoon rek.
Kon danga am fit nga ne danga koy annoncé mariage bi noonu. Yow xal wax xarit ki lay takk, match bi tas.
Fu mu nekk nii sama préparatif mariage yi doy na ma sëkk. Gis nga xew bi su passé wee nag, su boobaa lu ma waay wax ma sànni la ko kese.
Sabe néeg nga man jaaxle naa si yow. Ok chérie.
Mais elle me fatigue. Mais dama bëgg nga xam ne dama kontaan vraiment, sama xol bi mu ngi neex, tu peux même pas imaginer.
Waay.
Oh.
Yow moom bu sa xol neexee moom léegi la rek, mais may ko ba ci kanam rek, sa xol dina naqari bu baax. Waaw, xam nga nit ki moom lépp loo def doomu aadama sa kaw lay ñëwaat. Yow ni nga naqarele woon Landing noonu, xolom bi jeex tàkk ci yow, ba pare nga jëndee ko góor. Waaw, bul sax sonn, sa yow sa tuur a ngi ñëw, lay door a ngi ñëw, bul sonn.
Xam nga laa bëgg nag nga wax ma ban date nga jël, parce que vraiment bëgguma nga jël date bu proche. Damaa war a hôtel ce matin, hôtel ce soir, ut ay bongo
Def bright, ñu organiser aussi anytime, pourquoi pas. Wuu, tegal lépp sama loxo.
Xewam bi sa loxo laa koy teg, yaay sama mag, bu la dara metti. D'accord.
Même pas savoir ni ma kontaanee vraiment. Maa ngi lay ñaanal sa sëy bi Yàlla na bokk ci sëy yi ñu takkee ci aras.
Amiin.
Yàlla ngeen am njaboot bu barkeel.
Macha Allah, dangaa baax.
Te xamal ne xew bi A ba Z sama loxo nga koy teg. Gis nga boo jëlee keneen jox ko ko, di nga am problème ak man de.
Xam nga ne loolu du am.
Vraiment, il faut que ñu tranquille. Nouvelle bu mel nii musuma ko gis.
Da nga baax, macha Allah.
Non, kii moo sadik dëgg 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 dëgg, kii moo sadik. Lii nag saa gars yi, sama gars yi, day wane ni que léegi xaritoo moom dëggu dëgg dëgguwul quoi. Dëgg la, fii sax situation bi, you know what I'm saying, man sama yoon nekku ci. Soo leen bëggee dégg-dégg quoi, man kii laa àndal, xale bu jigéen bi laa àndal, Basel à cent, ci Sabel à 100%. You know what I'm saying, moom laa àndal à 100%. Su ma doon choisir, moom laay choisir honnêtement. Waaw, parce que ñun ñëpp xam nañu ñoom ñett seen amitié bi sax dafa dëgguwul. You feel me? Ku ci jekku sa morom day yàq deram, ku ci jekk sa morom day wax ci moom lu loo xamante ne naayisul quoi. Kon relation bi moom saay, waaw, sincèrement mooy loolu quoi, dawul sama yaram.
Kontaan naa. Vraiment.
God damn. Seen regard soxor yi rek. Waaw, alaacu nuyu naa la. Seen abonné nee na man Basel rek laay topp. Basel rek ngay topp. Ok, man topp ma Basel de, man Sabel laay topp. Waaw, Basa Coulibaly, Basa Coulibaly nee na Sabel di waajal sa musiba. Non, kii kay xamul sax li xew, bàyyi ba bombe atomique bi dal ci kawam. Gis nga ni waa Iran def Israël, waa Israël yëguñu woon ba ñuy ba waa Iran di leen dóor missile, yëguñu ko woon, fooguñu ko woon sax. Waaw, yow xaaral ba missilu Iran yi fekk la fa. Waaw, Pa Modou Mbow, Pa Modou Ndew na Basel moom, Basel moo nekk si xalil, du ma lekk, doo leen lekk. Non, moom kay Basel kay mooy bul sax sonn, Basel rek bul sax sonn, nar naa yàq diggante bi, bul sonn. Waaw, Fam Mboup, Fam Mboup nee na yow Basel boo xamoon li lay yot di nga bàyyi li lay yot. Non, elle n'a rien compris, xamul sax li xew.
Eh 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 eh. Ndiaye, eh. Naanal ndox. Te nga bàyyi sa jooy yi. Yaa ngi may bëgg a jaaxal. Ani lan moo xew, lan la?
Ma dikk sa jabar man lay tas sama yaakaar. Ma dikk sa jabar fii la ñëw fekk ma ma toog sama kër gi.
Waaw.
Mu ne ma yaay da ngay dem Màkka, dama nga pikiiru ji.
Waaw.
Ba ma dugg ci dëkk bi, dugg ci samay mbokk, dugg ci samay am di jàmm ak samay am di ay. Tàggu ñu ma war a tàggu.
Waaw, loolu kay alhamdulilah, dafa jar ay jooy.
Sago tas sama yaakaar. Ma dikk sa jabar xëy xëy ñoo toog fii ne ma carrément dematoo Màkka.
Yaay, est-ce que dégg nga bu baax la la Sagar wax?
Ma dikk doo ma bàyyi. Xoolal, dafa ma jënd jàpp ma te sa jabar bu ma yeb ñaanu ma ko, saraxuwuma ko. Yaa ngi dégg, moom moo mën a fen, mën a wanewu. Ñëw fekk ma ma toog ci sama kër gi fii di fi xaar Yàlla. Mu ne ma dama lay yóbbu Màkka. Te li ma gën a métti, ndekete Sagar xaalis bi ma yóbbu Màkka dakaa leb banque. May wax mu naan ma banque bi ñoo ma joxagul xaalis bi, moo matagul. Ah, te nee nañ booy dem Màkka sa bori sax danga ko war a fay. Nag moo tax Sagar di leb xaalis dama yóbbu Màkka, may wax muy tas sama yaakaar. Dem nag laay def par force. Te lenn laa lay xamal, gis nga kër gii, bés ni ki tey heure bu ma fi deewee rek yéen a ma rey.
Santal Yàlla ginnaaw loolu la wax. Yaay, aji Màkka bi dama jàpp ne peut-être dafa nekk lu jotagul rek, suñu borom moo la si boolewul.
Ma dikk yow lan nga may wax nii?
Waaw, mais yaay, ginnaaw lii am na ba pare, loo bëgg ma leneen ma wax la.
Ma dikk nag yaa ñàkk jom. Da ngeen maa bëgg a rey xanaa? Danga maa bëgg a jekkali. Sa jabar ñëw na wax na li muy wax, nga ñëw yow tamit dàbbale. Danga maa bëgg a rey.
Non, ma dikkee moom bu dee ci moom rek nga yaakaar pour dem Màkk moom bu sax sonn. Kii ragal naa même bu amoon lu la yóbbu Màkk sax da koy doxaanee. Waaw, ma dikke mi jëmul fenn, ma dikke mi rek jëmul fenn.
Maman, yow tamit gaawal.
Ma danga naxaree àndal, dinañ tardé de.
Li ma may ma àggale lii ba ma ko naree def ci boppam moo yàgg, faw ma envoyé ko. Ni ngay impatiente comme ton père, mais c'est incroyable.
Te man xamoon naa ne foo jaar laa xaalis sama papa.
Waaw, léegi sama gars yi ñu avancé publicité bi fii rek. Fii nag séquence bi, you know what I'm saying, séquence bii nii, il paraît que ki nga xamante ne mooy papaam ci biir film bi mooy ki doon doxaan xale bu jigéen bi bee passé te mu amoon problème ci otom bi. Waaw, gis ngeen ni bu nekkee ci biir kër gi moom, yéen ñëpp gis ngeen ni muy comporté ak jabar ji, da koy yuuxu, you know what I'm saying, day jaay fulla, mais du tous, c'est un coureur de jupon ndeke. Waaw, Mais ñu seetaan séquence bi rek, ngeen xool ni muy imposant yi ci biir këram, te bu génnee ci mbedd bi, xale yu jigéen yee ko moom.
Dafa dem grand place ci ay xaritam waxtaan. Voilà. Sans Doudou.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sa lii bu dina la sonal de.
Ah, lii de moom bari la def, mais ça va.
Soo ba léegi yaa ngi ci.
J'ai presque fini.
Ça va? Ça va?
Loo sol ni lii fu mu jëm? Sa yaram bi yëpp mu ngi ci biti. Ah, boo génnee nga mel ni bàyyi woo fi ay parents li solil.
Khalifa, ndànk yow tamit, li mu sol ni c'est de sa génération, ay moroom yëpp nii la ñuy def, c'est la tendance.
Bon, yow yaa cautionné li mu sol. En plus de ça, tu lui trouves des excuses. May wax nga may dagg. Bu mu amati laa wax. Man bu ko parents yooyu nangoo, man nanguwuma ko. Su ma njaboot du ñu génne nii.
Non, kii moo mën a sóob gaan bi. Yow barki démb rek ba nga gisee xale bu jigéen bi ci mbedd bi, xale bu jigéen bi génne wan la dënd bi, ibbi ko, xooy la ko, nga ñibbi sa kër munoo nelaw, jël sa téléphone di ko woo ay xaaju guddi. Waa léegi nga ñëw fii di jaay benn gaynde sa biir néew kër naan bugguma kenn ko fi sol li sama kër, alors que yow loolu ngay wër. Ak sa sikkim bi, sa sikkim bi ku la xool sax foo ni benn ibaadu nga, da ngay sellal, mais yow yaa gën a bëgg gaay yi paccali fuuf.
Et moi, c'est moi qui commande. Mes ordres sont à exécuter. Bu ko yeneen parents nangoo, nanguwuma ko. Na gëj tey. Acca ci biir, va te changer.
Waa Khalifa, doon bàyyi.
Demu leen fenn. Eh, sama taay bi gaawal nga teg ko.
Nigga bi dafa imposant quoi. Sama ataay bi, ana sama reer bi, indi ma sama reer bi, wala yenn saa sax nga indi ko reer bi mu ne reeratuma. Kii dafa rey quoi, day soob rek. Léegi ñu lire fi commentaire yi. Famboub nee na kii yaayam baa doxal la shit bilaay. Non, maire bi kay, maire boobu kay moom du mës a dem maag, bàyyi ko foofu rek. Kooku Yàlla suñu borom sax moo ko woowul ci boppam. Yàlla ku mu woo day yomb, waaye boo bëggee dem mu jafe rek mooy woowuñu la. Waaw, Maimouna Perez, Maimouna nuyu naa la, abonné Choumi la. Nee na nit kenn tas yaakaaram, waaye tas dëgg la, tas na yaakaaram, mais tamit maire bi moo ko teg pression ba muy def lu mu mënul. Loolu laa gis de. Waaw, fii Pa Modou Mbow nee na pa gaynde si biir kër mais muus si biti. Waaye kii kay du tus, maanaam malan yu nooyi lay wër comme ñëpp. Waaw, Babacar Faye nee na foo fekk doxankat ku fiir lay doon, paa bi ku fiir la moom kay, foo fekk doxankat kay day fiire doomam bu jigéen moom.
C'est sama gerte gi. Qu'est-ce que c'est que ça?
Lenn laa lay xamal, dem gi moom par force la, damay dem ci nii wala ma dem ci naa, ndax moom moo ma ko dig ba pare te damay dem nag.
Lenn moo mën a am, mais ñi nga woowoon tàggu leen, mais yaay da nga leen woowaat kenn par kenn, xam na leen carrément que docteur bi dafa maa consulter te app moom pour dem.
Ay waay, ay waay, ma di kenn, man kilifa laa ci dëkk bi. Ma dikke soo xamul li ma doon, man xam naa li ma doon. Man du ma mës a dugg ci dëkk bi def ay porte à porte, solaat sama daal fu ma demoon ma naan leen docteur bi nee na ma lii docteur.
Waaye lii mooy problème bi, parce que maire bi day incarné affaire grande dame, ay nii laa toll, nii laa mel. Te Sénégal booy xool ñi koy incarné yëpp yoruñu. Man bi loolu moo ma jaaxal. Ñi ngeen gis Sénégal ñëpp ñuy incarné affaire grande dame ak grand monsieur, surtout grande dame yi, sooy xool yoruñu xeer, mais nax say noonu moo sonal ñëpp. Maire bi ay noonam rek la bëgg nax.
Docteur bi xool na ma, xool na ma, xam na ne mën naa dem. Bu ma kenn indil ay feebar, dem rek moo am. Dama bëgg nga jaay li nga yor lépp, paasal ma ma dem, ndax sagar nag juruma ko, sagar juruma ko, yow laa jur te yaay góor, defal yi fi góor.
Yaay, il faut pas aggraver les choses. Fan laa jëlee ay millions yu ma la jox? Ak jëlee bu gàtt bi pour nga dem màkk.
Waaye sama gàcce gi fu ma koy waxee ci digg dëkk bi, dinaa dee ci dëkk bi rek. Léegi comme yow dem na ba demee noonu, ba demee noonu, man amul problème. Man moom xam naa damay gaañu, man moom xam naa damay dee.
Yaay, bàyyi li ngay wax waaye tamit.
Ci gàcce.
Ah yaay, bàyyi li ngay wax yow tamit nag.
Sénégal fii dama leen a xam.
Yow bi ngay waxee rek ngay wax ay waxu dee, waxu dee, waxu dee, waxu dee.
Sama jàmm.
Ah non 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 nag yaay ah.
Yéen a ma rey. Sénégal fii dañoo tàmm heure foo tàggoo wala nga wax dara defoo ko, ñooy day fen te xamuñu ndogalu Yàlla. Man sama bor yi ci koñ bi yëpp fay naa leen, deseetuma dara.
Waaw, léegi mi ngi noonu. Yow ba nga xamee ne ndogalu Yàlla kay la cooli war a jeex. Léegi ñu avancé ko fii, du ma perdre sama temps ci moom parce que maire bi dafa pissed off quoi. Waaw, léegi ñu xool séquence bi fii, Théo fii. Gis ngeen ni nag ba léegi Carmen, depuis mu yëg ni que Théo mi ngi ci jàmm, mi ngi confortable ba léegi, You know what I'm saying? Mi ngi jéem a doxaan ay tànk pour jéem ko teg xel, parce que xam na ne nigga bi dafa nooy bopp. Mais Théo mi ma gis nii, Théo mi ma gis nii, gis ngeen ni conseil yi ñu ko jox ci film bi, mi ngi ko commencé appliquer quoi. Waaw, te ñun ñëpp xam nañ ni Carmen li mu doon kàtt mujjul sonn, parce que mujj na perdre Khalil. Fii laa leen ko waxee woon, nee leen Khalil da koy jël fooye ko rek sànni ko ci mbale bi dem yoonam. Gis ngeen ni noonu la demee.
Ici.
Bonjour.
Carmen, qu'est-ce que tu fais ici?
Théodore, xanaa bu ma ñëwee sa kër bonjour sax di nga ma ko mën a wax.
Bonjour de quoi, Carmen? Je te demande qu'est-ce que tu fais chez moi?
Théodore, c'est comme ça qu'on accueille la mère de ses enfants. Yow li la gën a neex sa àdduna man maa la ko jox.
Mais ça va dans les deux sens.
Oui, mais la moindre des choses, tu me dis bonjour. Moo gën parce que xamoo lan moo ma indi. Man waxu xale yi moo ma fi indi. Bu fekkee nag bëggoo déglu waxu xale yi, man mën naa demaat, amul problème.
Carmen, qu'est-ce qui se passe avec les enfants?
C'est une manipulatrice quoi. Xam na ni nigga bi dafa am faiblesse ci ay doomam. Film yi nee naa la su ko jaarul ci ay doomam du ko am. Foofu rek la mën a jaar pour am nigga bi. Te man guddi yi ma gis nii, Théo mi ma gis nii dafa focus quoi. Début film bi nag dama ko yàgg mere parce que c'était un yambar quoi, benn yambar la rek bu ñu fi tegoon. Xam nga xamul fu mu jëm, mais léegi Théo bi ma gis nii, Théo bi ma gis nii de booy manipuler ko yombul de.
Théodore, man damaa jaaxle. Darren, cette fille, elle commence à me dépasser. Théodore, Darren damay wax ak moom léegi muy frappé buntu bi di tëj, may wax muy yuuxu. Marco moom.
Ah. De fen rek, fen rek lay def. Ay pexe lay teg rek, fen rek lay def, barki Yàlla. Waaw, man moom bis boobu dof dof lu ah ba jëlaat xale bu jigéen bi moom mooy Théo, man ragal naa fa laay sax découragé ci film bi quoi. Sincèrement kii moom boo ko jëlaatee moom booy man fa laa jaaree découragé ci film bi. Waaw, léegi sama gars yi ñu xaar kii bi publicité bi passé rek avancé ko ma gaaw quoi. Waaw, yéen ñu dugg ci live bi maa leen nuyu di leen wax bu leen fàtte aimer vidéo bi sama gars yi, bu leen fàtte aimer live.
Alors même pas Marco génneetul sax moom te guddi gi day tiit di def ay cauchemar, dafa soxla figure paternelle.
Ah, aujourd'hui, tu sais qu'ils ont besoin d'une figure paternelle. Quand tu as fait tout ce que tu pouvais pour nous séparer et éclater notre famille comme ça, tu n'y pensais pas. On a déjà parlé des cas de comportement de Darren, hein. Je vois pas pour qu'est-ce qu'il y a de nouveau, qu'est-ce que tu viens m'apporter aujourd'hui.
Théodore, problème day am, on est d'accord. Mais là, on parle pas de notre problème, on parle des enfants.
Non, kii lu ma ko bëgg wax dama koy xeeb. Waa léegi Jaxate Jaxate nuyu naa la, nee su muy ziar naa la, ziar naa la bas bu baax, waaye yaa ngi si jàmm. Waaw, nee na ma ziar naa la bu baax, ziar naa la bas, maa ngi lay ziar bu wér wóor. Welcome to the channel, bro.
Xiif nga de ah? Nañ xaar Ismaïla léegi mu wàcc, comme ça ma defar ñu añ de. Ah, ma changé kii couche bi bébé Chantou. Maa ngi.
Jean-Marie. Lu bees? An sa yaay? Waaw.
Non, sincèrement Sira bokk na ci ñi ma gën a yërëm ci film bi quoi. You know what I'm saying? Li mu dund ak ñaaru jëkkëram yi, kii di Khalil ak kii di Salif, li mu dund ak ñaar ñi. Li gën a metti ci àdduna mooy nga sëy ak doomu aadama mu maltraité la ba pare ngeen am doom. Looloo gën a metti ci àdduna parce que kooku sa ngiiru dund, you know what I'm saying, il sera attaché à toi. Yéen ñaar mënatoo leen séparer parce que am ngeen benn affaire bu ngeen bokk. You know what I'm saying? Même su fekkente ne bëggatoo ko, kooku mënoo ko génne sa vie complètement. Ñu si bëri seen xam ngeen ne lii mooy raison bi gën a waral góor ñu bëri ñi nga xamante ne nii, you know what I'm saying, dañuy takk jabar, du ñuy bëgg di takk jigéen bu am doom. Ça ne veut pas dire que ndaw si bu amee doom amatul valeur, mais ñu si bëri si ñoom dañuy xalaat ni que ndaw si dafa indaale ay bagages yu bari, dafa am ay passé yoo xamante ne nii suñu xasee ba jël ko soxna, ñoom ñaar seen couple dafay tourmenté waa à chaque fois. Te ñu si bëri si yéen ñi seraan début série bi, ci premier épisode bi mi ngi koy wax foofu, mi ngi naan ex jëkkër yu bëri ay imbécile lañu.
You know what I'm saying? Ñi nekk ak yow bëggatuñ la ba pare, mais duñu bëgg beneen góor heure ak yow. Waaw, sincèrement man loolu laa gis ni loolu mooy problème principal bu waral ñu ci bëri ci góor ñi duñu bëgg takk jigéen bu divorcé, parce que xam nañ ni bis bu amee doom ci sëy bu mu jóge woon, pour ñu séparer ko ak ex jëkkëram day difficile, parce que nigga bi day utiliser xale bi comme alibi su bëggee accéder sa biir vie de couple. Loolu laa gis quoi.
Sira ba.
Mais yow Salif, lan ngay def sama kër?
Mais Sira, xanaa au moins que sax nga nuyu ma.
Aw ma lu may nuyoon teeg yow Salif, lan ngay def fii?
Si Sira, man ak yow dañoo seq doom te c'est normal.
Li ma la wax xëy du caaxaan, ce sont des manipulateurs. Yu film yi daf ci bëri ay góor ñoo xam ne pour yéen xale yi jigéen ñi seetaan ngeen bàyyi li xel ne leen góor ñu bëri ay manipulateurs lañu. Suñu xasee ba takk la, suñu amee ak yow doom, même bu fekkente ne bëggatuñ de ndab li kenn door ci lekk. Maanaam genre nit yooyu la ñuy bëgg doon quoi, dañuy ñëw bousiller sa vie complètement. Surtout nag suñu borom nattu la nga sëy ñaari yoon, ñaar ñi nga sëyal ñëpp ku nekk am ak moom doom. Non, sa àdduna moom am nga problème, je te jure.
Seet si sama doom.
Yow tey nga xam ne dañoo sekk doom man ak yow. Bi ñuy génnee xaaju guddi man ak sa njaboot, yow xam nga ne sekk nañ doom. Ma lay woo nga bañ ma jël, yow yëg nga ne sekk nañ doom.
Coow li ngay def nii lépp, xuloo bi taluma ko. Man xam la mu indi jàmm, ñëw seet si sama doom moo fi indi ma gis ko.
Sekkuma ak yow jàmm Salif. Yow xanaa tey nga nangu ne xale bi yaa ko jur. Yow mi yàq sama der, yow ak sa ndey lu ne ngeen teg ko sama der bii. Tey nga nangu ne xale bi yaa ko jur. Nga traité ma de tous les noms, njaalookat, fenkat, lu nekk. Tey nga ne du nga jur xale bi. Xam nga lan laa la yëgal Salif, bu ma merloo jugal nga génn sama kër.
Mais ça, mais Sira, da ngay dal. Voilà. Coucou ma chérie.
Putain.
Non, man nag nu ma ko yàgg waxee laa koy waxee rek ne ñoom ñaar ñëpp ay doomu raam lañ. Ngeen baal ma nag quoi ci saag bi, ay imbécile lañ ñoom ñaar ñëpp. Mais Khalil moom ci gën a neex te mos naa leen ko wax, nee naa leen nigga bi yu film yi du góor bu baax, du góor bu baax, loolu lépp nangul nañ ko ko. Mais dafa am benn jikko bu ma neex ci moom, mooy dafa am fulla, dafa direct, lu mu bëgg da koo dem jëli, du la fen. Yéen ñëpp gis ngeen épisode bi passé lu mu waxanteeg Carmen, mooy ba Carmen ñëwee pour dugg ci biir kër gi fekk changé na cellule kër gi yëpp. Dégg ngeen foofu noonu lu mu ko wax, mun ko sama digganteeg yow dafoo jine jàpp la, xam nga laat moo ko waraloon. Mais jour boobu Carmen elle était choquée parce que góor mësu ko wax loolu, góor mësul jàkkaarloo ak moom direct ak moom noonu. Loolu moo ma gën a neex ci moom. C'est un gars boo xamante ne xoola moom nekk fi pour bëgg ku mu neex, nekk fi pour bëgg lu neex kenn, dafa direct. Ak loo ko bañ bañ moom xoola c'est un imbécile nag, mais loo ko bañ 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 dafa direct quoi.
Ok, d'accord. Kon yow sa xuloo bi ak sa wax ju bari ji yëpp da nga am rendez-vous.
Eh yow merde.
Kon yow yaa ngi ak sa vaurien bi.
Aw ma lu ma lay expliquer yow. Xale loo fi def?
Ah bon, sama doom laay seetaan. Ngeen baal.
Gis nga li ma lay wax. La ngay yow kon ba léegi yaa ngi fréquenté waa ju ñàkk jom ji.
Eh, vous m'emmerdez à la fin. Yéen lan mooy seen problème? Dugg ngeen sama vie, yàqate sama àdduna, xas ma, yàq ma lu nekk. Lan ngeen bëgg? Li ngeen di def nii est-ce que xam nga ne harcèlement la? Seen doom moo leen ñor, seen doom moo leen fi indi. May leen ma yéen ñaar ñëpp ma ñëw. Puusal.
Yeah, lii mooy jigéen bu sonn, dafa sës, ah, dafa sës man. Da ngeen bëgg bouger life am bro. Ni moom rek moo fi jigéen te yéen ñaar amoo leen problème am beneen jigéen. C'est que lii mooy problème bi, góor ñu ci bëri dañuy jaloux quoi. You know what I'm saying? Je ne pense pas que dañ ko nopp ba léegi, mais bëgguñu mu heureuse parce que yéenewuñu ko beneen góor quoi en fait. Waaw. Waaw, léegi ñu ñëw fii, ñu lire quelques commentaires fii. Kan moo dugg seegum sax? Bijou Man Ndiaye, Bijou Man Ndiaye abonné Choumi TV la. Bijou, maa ngi lay nuyu, gis naa say kër, kontaan naa. Waaw, fii Pa Modou Mbaw, Pa Modou Mbaw nee na non, am na ay góor yu amul gàcce, Salif ak Khalil amuñu gàcce. Non, ñaan ñi c'est que dañoo ñàkk jom quoi. You know what I'm saying? Dañoo ñàkk jom. Ku ñu nekkal moom sa vie yàqu na. Gis ngeen ni rek bërki démb Basel jël na wàllam te jeexagul léegi. Waaw. Na ñëw fii Bas Jaxate, Bas Jaxate neen Choumi ba ma la commencé suivre yàgg na de. Yaa dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais xam nga rek man du ma mën a jàpp tur yëpp quoi, des fois du ma mën a jàpp tur yëpp, mais kontaan naa mon frère. Waaw, kontaan naa. Xam naa ne ñu ci bëri si yéen ba ngeen ma dalee seetaan yàgg na. Mooy sànq li ma doon wax noonu. Waaw, maa ngi ciy jégalu ne sûrement Bassa yaa ngi door a ñëw ci chaîne bi wala yooyu quoi, mais maa ngi ciy jégalu. Waaw, kii nee na, nu mu tuddati, Pa Modou Mbaw. Pa Modou Mbaw nee na waaye Sira daa am fayda sax léegi. Non, amul fayda de, dafa sës, dafa sës quoi, dafa dem ba léegi dafa sës ci miir bi. Waaw, non, man Khalil laa mënul muñ, muy ma chérie. Dafa neex moom kay, moom bul sonn moom, xoolal ma chérie la lay dóor taxaw jàpp ñàmburam, waram nekku ci. Waaw, Babacar Faye nee na Khalil vraiment dama neex, mën na rôle am trop. Si rôle am moom mën na ko ci film bi quoi, ku mën rôle am la mais.
La moindre chose, qu'on mette notre problème de côté et qu'on se focalise sur les enfants, c'est mieux, Théo.
Mais en fait, je te comprends pas. C'est cette comédie-là, c'est pourquoi? On a déjà eu à parler des enfants. Tu veux que je fasse quoi maintenant?
Yow, je pense qu'à chaque fois, yow bu ma ñëwee wax la dara, tellement tu penses que moi, yow, tu te focalises que sur moi, tu ne vas pas au-delà du problème. Moi, je parle de tes enfants, en fait. Man tey jii xale yi ñoo ma ñor. Parce que pour man mënoon naa ko def man rek. Théodore, il faut que tu reviennes dans la vie des enfants.
Revenir où?
Man, je peux plus faire moi seule, toute seule, mënatuma. Théodore, jéem naa ba sonn, jéem naa jaay femme forte, waaye bilaay fortuma.
Mais toi, tu te moques de moi, en fait. La dernière fois, on a eu à en parler. Quand je te disais de te concentrer sur l'étude des enfants, de t'occuper d'eux, tu étais là à me répondre que non, ta vie, c'est ta vie, tu fais ce que tu veux. Maintenant, continue. Si tu n'y arrives pas, c'est pas un problème.
Non boy, faanaa la nag tey. Oh boy, te woo faanaa la trop. Sincèrement, yow ak Landing da ngeen war a fippu. Dama leen yéene beneen life man, yéene naa leen beneen life parce que man jaaxal ngeen ma trop. Góor yoo xamante ne ni saa bu góor jigéen defee li muy def rek ñëw manipuler waat leen, ngeen jëlaat ko. Ba yomb.
Son who's just out of college.
Tu me le dis, on va au tribunal, je récupère la garde des enfants et toi après tu seras libre, tu fais ce que tu as à faire. Il n'y a pas de problème. C'est pas toi qui m'intéresse, ce sont les enfants.
C'est pas toi qui m'intéresse. Wax jooju neex na ma trop. Oh bro, guerrier nga nag, ah, guerrier nga, guerrier nga, nangul naa la. Guerrier nga. Non, foog nga fippu, il faut nga fippu boy, da ngaa nooyoon trop.
C'est dire une chose, hein. Les enfants, ils subissent assez de pression actuellement. Tu peux pas comprendre li ñu nekk di daj kër ga. Normal, tu ne les vois pas. Gis nga tey jii bés boo xëyee naan yaa ngi dem tribunal, écoute-moi très bien. Pression bi xale yi nar a dund, yéeg wàcc, lépp lu leen dal yow la.
Si je ne vois plus les enfants, c'est de ta faute. Tribunal, man dinaa ko gérer. Yow demal rek. Ferme la porte, hein.
Non, ni ngi fi tey fippu na nag, tey moom fippu nga bro. Yeah, kontaan naa ci yow trop. Sincèrement, tey moom damaa kontaan ci yow bro. Mais nag lii xew ni yëpp war nga ko remercier. Ni mu tuddati, xaw ma ni nga boobu dama fàtte turam, mooy borom gaan bu tàng bi rek, jabar ji di ko annoncé dafa ëmb te ëmbul. Ni mu tuddati waaye Olivier xaw ma. War nga remercier Olivier. Olivier moo la changé nii. Man dama gëm ni bu fekkoonte ne benn Alioune Badara moo lay conseillé, ni nga boobu moom jëmul fenn, yambar la moom, amul benn responsabilité. Sama artiste bi na ma jéggal nag, parce que gis nañu début film bi am na ay conseils yu mu la jox, mais remercier Olivier. Olivier conseil yu góor dëgg la la jox, yaa ngi door a doon góor.
Yow laa topp, faalew ma leen ñoom. Yow foo nekk rek falaat ni, ndax yow laa nopp. Man dama laa bëgg, xoolu ma leen, yow rek, man yow laa nopp.
Waaw, gis ngeen ni nag am na ay sentiment ci Carmen, ah, am na ay sentiment ba léegi ci Carmen, mais gis nga boo xasee ba wane benn signe de faiblesse ci jigéen bu la manipuler rek, tu es foutu. Waaw, jigéen bis bu la humilier comme ni mu la def nii, dem jëndee la beneen góor, te lu ci gën a garaaw mooy dafa dem jox ko boppam. Bis bu ñëwaatee ba nga wan ko benn signe de faiblesse, kooku même bu ñëwaatee ci biir vie de couple, su ngeen nekkaatee yéen ñaar, du la respecté bro. Sincèrement quoi, film bi moom Théo mën nga def lu ne ba mu def delluwaat ak Carmen. Mais man fi mi xam fan la film bi doon gën a neexee sax, soo doxaanee beneen xale bu jigéen bu ko gën a mool, indi ko sa appartement bi. Waaw, mun naa ni keroog ngay xam ni dafa doon jouer ay rôle am, keroog nga xam ne dafa la doon manipuler.
Yow rek foo ne laa ne, wax leen, wax leen ko, waaw.
Ñàkk jom yow, dóor yi ma la dóor yëpp nga ñëwaat fii. Sa plainte moom day xaar.
Teel.
Sira. Mais Sira.
Sa doom moo la fi indi, am gàddu sa doom.
Mais
Yow may ma ko moom. Adja Mbaye.
Sincèrement, Sira moo dee. Ku ne xam na sa doom ni mu kolante ak yaayam, yaay nu mu mel ci doomam. Lii nag day prouver tout simplement ne que guddi yi moom xale bu jigéen bi sës na quoi, Sira, parce que jigéen bu demee ba pare pour delloo la say doom, moom mooy pare na ci yow. Mais pourquoi ñaan ñi mënuñu génn ci vie wu ndaw si, ngeen dem ngeen vivre ailleurs? Man, yéen ñaan mënoo leen ñàkk jigéen bu ngeen nekkal. Man li ma ci gën a jaaxal mooy Salif mi ngi doxaan Basel guddi yi, mu ngi koy doxaan lu neex, mais pourquoi mënoo dem langal ko Basel? Kii moom comprendre naa ko, jëmul fenn, manipulateur la, day wër di doxaan rek, bëggul kenn, day nekk ak yow, détruire la, après bàyyi la. Film mais pourquoi mënoo leen may ndaw si jàmm gaan ngeen dem seen yoon? Vraiment metti ngeen trop.
Te allez vous-en, génn leen sama kër. Seen doom pare na, génn leen sama kër ca xaj. Yéen ñaar ñëpp te bëgguma leen fi fekkaat.
Waaw, léegi da ngeen bëggoon doom rek, doom a ngi noonu, di ngeen ko gérer de. Day di dof doflu rek. Da ngeen bëggoon doom, doom a ngi noonu, di ngeen ko gérer. Waaw, ñëw fii ci commentaire yi, Ablaye Kane nee na Choumi si loo ne, maa ngi si jàmm Ablaye. Waaw, welcome back to the channel, ziar naa la. Waaw, Bassa nee na bizarrement Khalil moom génnal Salif parce que lui au moins venait voir sa fille. Non, bu génn di am kay, ñoom ñaar ñëppay génn, ñoom ñaar ñëppay génn. Salif moomu sax nga gis mu ñëw ci kër gi pour jël ci doomam, ñëw rek pour jël ci doomam, dafa bëgg playaat beneen game digganteem ak Sira. Waaw, mosa foo ni ko doomam moo ko ñor de, doomam ñoru ko, Sira moo ko ñor, ñoom ñaar ñëpp a yem. Waaw, ñoo fi ne Salif moom Sira mënoon na ko bàyyi xale bi benn 2 heures de temps rek, il allait comprendre. Non, moom ñoom dañoo foog ni yor xale dafa yomb sax, loolu lañ foog, bàyyi leen ba ci kanam rek, après ngeen di comprendre.
Sira, Sira ba.
Lan la?
Kii boo ma ko joxee ak âge bi mu am ni, nan laa koy def? Teel.
Du ma ko laal, du ma ko jël. Du seen doom yi ngeen di taafantaloo pour bëgg ma gis, pour yàq sama vie. Jël leen ngeen daj li may daj man. Jëlal, du ma ko laal de.
Sira, kii boo ko laalul ka moo koy laal? Sira ba yow nag sarax day fëq bool quoi. Jël ko rek, jël ko, man maa juum, baal ma, maa la tooñ, baal ma, jëlal. Voilà, man jàmm rek mu fi indi woon.
Ma chérie, je peux? Man xam naa fi nga doon doon.
Non, Khalil, waaye Khalil vraiment nag c'est un njóobeen, Jóob rek la mën a sant. Yow Jóob rek nga mën a sant, bro. Waaw, man njóobeen laa, Jóob laa sant, yow Jóob nga mën a sant. Njóobeen day am fulla. Waaw, man maa chérie bee may daaneel.
Da ngay toog su rek léegi après maa woo rek princesse chocolat yi benn maa ngi koy indi, d'accord, je vois. Je vous aime, naa la woo.
Adja Marie, dugale li ci biir na.
Ñii dofuñu sax. Yàq sama vie benn yoon, ñu ne dañ koy dolli, du fi amee benn yoon. Fii lañ may fekk.
Yeah, bul ko nangu de, soo amee fula doo ko nangu de, soo amee fula doo ko nangu. Sama gars yi, li ñuy joué nii nag, c'est très important. Bu leen ko jàppee film rek de. Li ñuy joué nii, ça existe. You know what I'm saying? Man d'accord naa ne nit ki des fois tu peux faire des erreurs dans ta vie, mën nga def ay erreurs sa àdduna, def le mauvais choix quoi, parce que loolu ñëpp lay dal, day dal góor, day dal jigéen. Te man Choumi li ma gis sax mooy jigéen ñi lépp lu ñuy dal, ñu ci bëri si ñoom, you know what I'm saying, dañuy bëgg yàqamti sëy ba dugg ci benn situation boo xamante ne ils vont détruire leur vie. Waaw, parce que Sénégal ñu ci bëri boo leen xool dañuy genre dañuy faral di juger jigéen ñi nga xamante ne toll nañ ci sëy wala war nañu am doom te mënuñu ko am. Dañ leen di juger, ñoo leen forcer ba dugal leen ci yenn situation yi. Soo leen xool aussi ba si xale yi jigéen ñi dem di def ay chirurgie, Mais loolu moo leen ciy dugal parce que population bi ñoo leen di pousser ba ñu dund ko. You feel me? Ñu ci bëri ci xale yi jigéen ñi nag, yenn mauvais choix yi ñuy def, parce que société sénégalaise bi moo leen koy pousser. Ñu dugg ci benn góor boo xamante ne saa waay, you feel me, su ngeen xasee ba am doom, li may wax rek ne góor moom boo leen xasee ba am doom, booy góor boobu noonu mu dee rek mooy tax nga tàggoog moom, même su fekkente ne bëggatoo ko. Je ne parle pas de sentiment de, waxuma lu jëm ci sentiment, parce que nit ki moom boo xasee ba divorcé ko, soo nee bëggatoo ko, yow yaa am raison yu waral nga ni bëggatoo ko. Mais man fi may waxee mooy li leen lié noonu, li leen lié maanaam seen deret la quoi en fait. Kooku pour nga génne ko sa vie, ce sera extrêmement difficile. Lenn kay moo la ci mën a génnee mooy nga divorcé ko, takk beneen góor, beneen góor takk la boo xam ne ku am fulla la, kooku mën na ko génne seen vie de couple yéen ñaar. Mais soo amul góor bu dëgër, non, day revenir, day yàq sa vie de couple, parce que ñu ci bëri si ñoom bu ñu la divorcé du ñu bëgg nga heure. Loolu mooy problème bi quoi. Mais sincèrement sama gars yi, comme ni ma koy waxee rek, encore une fois, épisode bu dope, épisode bu bëri suspense. Waaw, épisode bu bëri suspense quoi. Waaw, série bi moom dañ ko daree seetaan ba léegi, amul benn épisode bu fi jàll ci 13 yi te amul ay suspense yu dope quoi, sincèrement. Waaw, Choumi TV di leen wax ni sama gars yi kontaan naa, maa ngi leen di bëggee ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi woon ci live bi rek. Waaw, jàppal ni Choumi mi ngi lay bëggee, tàmbalee Alien Left, Muniru, Wolimata Sall, Bassa Coulibaly, chaque fois engagé, Ousin Ndiaye, Pa Modou Mbow, you know what I'm saying, Babacar Faye, Fatima Fall. Waaw, yéen a ma gën a xam daal, gars yi bëri ngeen fi tey moom. Waaw, Fa Mbuub, waaw, yéen ñëpp maa leen jaar, Maymouna Perez, waaw, sama waa ji Ablaye Kane, yaa mënuma lim daal. Waaw, maa leen ziar yi ñëpp sama gars yi, kontaan naa. Képp koo xamante ne yaa ngi woon ci live bi rek, you know what I'm saying, jàppal ni Choumi mi ngi lay bëggee. Comme ni ngeen ko gisee nii ci message bi ci suuf baar bi, message bi ngeen lire nii, Choumi TV day def ay live sama gars yi tous les lundis, mardi, jeudi, vendredi ci série Fasema ak série Even Prod ak série Bété Bété. Waaw, di leen jox rendez-vous demain incha Allah, xaar leen ma ci série Bété Bété, même heure, 17h Sénégal. Waaw, kii nee na Mame Baara nee na ma boole ko ci. Waaw, Mame Baara, boole naa la si yow it, maa ngi lay bëggee, yaa ngi woon ci live bi. Waaw, maa ngi lay bëggee. Képp koo xamante ne tam yaa ngi ci live bi te bindoo sa commentaire, maa ngi lay bëggee. Waaw, yéen ñi fi nekkoon ñëpp te jotoo leen bës bouton j'aime bi, yu film Choumi mi ngi leen koy rappeler rek sama gars yi, ne leen bësal leen ma bouton j'aime boobu noonu pour jàppale live, pour pousse ko, bësal leen ma bouton j'aime boobu noonu pour support chaîne bi. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi door a ñëw, you know what I'm saying, Choumi mi ngi leen di wax ne leen, you know what I'm saying, welcome back to the channel. Yéen ñi door a ñëw, Choumi mi ngi leen wax ne welcome to the channel. Choumi TV, ça part des actualités. Képp koo xamante ni li may def intéressé na la, bësal ma bouton j'aime bi. Waaw, Mame Baara, Mame Baara nee na Choumi waxal sama tur. Waaw, Mame Baara, wax naa sa tur léegi. Mame Baara, waaw, Mame Baara, ziar naa la bu baax a baax. Mame Baara, maa lay ziar. Waaw, képp koo xamante ne yaa ngi woon ci live rek, bëggee naa la, kontaan naa sama gars yi. Waaw, di leen wax ni bësal leen ma bouton j'aime bi balaa ngeen di génn, bu fekkente ne jotoo leen ko bës. Choumi mi ngi leen ñaan ngeen bësal ma bouton j'aime bi, di leen jox rendez-vous incha Allah demain comme d'hab, you know what I'm saying, 17h pile heure Sénégal, kar leen xal ko Choumi TV sur la série Bété Bété. Waaw, di leen wax ni képp koo xamante ne bëgg nga seetaanaat live bi, su live bi jeexee rek mooy dugalal boppam ci page bi. Maa leen di bëggee, di leen ñaan jàmm ak salaam. Waaw, mi ngi noonu. Bassa Coulibaly, merci, nee na bës bësaat naa ko. Ok, merci, merci, kontaan naa. Waaw, merci Mame Bara, Mame Bara, kontaan naa. Choumi mi ngi leen di ziar sama gars yi, di leen jox rendez-vous ba demee incha Allah. Waaw, on peace and love.